Mor Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mor Diouf, nga nekk coordonnateur bu intersyndical du secteur des travailleurs du secteur primaire. Tey jii dañuy dégg ne seen situation dafa métti, am ngeen ay jafe-jafe. Situation bi naka la demee exactement seen côté ak lan mooy seeni jafe-jafe?
Waaw, su ma doon tënk jafe-jafe yi nga xamante ni travailleurs yi nekk ci secteur primaire yi, may fàttali ni secteur primaire boo ko déggee mooy agriculture, pêche ak élevage. Donc syndicat yi nekk ci secteur boobu yëpp dañoo boot ci benn intersyndical ñu koy wax intersyndical du secteur primaire. Suñu jafe-jafe bi njëkk bokk na ci ab protocole boo xamante ni xaatimoon nañ ko suñu diggante ak gouvernement bi fi jóge depuis 2022, décembre 2022, te mu jëmoon ci ay fonds communs yoo xamante ne muy ay koppar yoo xamante ni waroon nañ ko liggéey ba jox ñu ko ngir mën a yokk suñu ndëgër lay ak suñu taxawaay ci wàllu fayeku. Dañu gis ni nag donte jéego am na ay jéego yu ci gouvernement bi fi jóge tegoon, waaye gouvernement bi mu ñëwee depuis 9 mois, donte wax nañu ak le ministre de la fonction publique, wax ko jafe-jafe yi, wax li tax, wax ko li nga xamante ni moom la war a def muy reprendre travaux comité de dialogue, comité technique bi, waaye gis nañ ni ay la yéen defu ci dara. Loolu nag nekk loo xamante ni lu ñu naqarlu la. Beneen jafe-jafe bi mooy ñëpp xam nañ ni fonction publique am na lu toll ci 180 000, plus de 180 000 travailleurs. Dañ cee seppi nag lu téeméer boo jël, seppi nañ ci lu toll ak juróom-ñett, bañ leen a jox loolu ñuy wax ndàmpaayu dëkkuwaay. Te liggéeykatu agriculture bon secteur primaire dañoo bokk ci ñooñu ñu bedd ci ndàmpaayu dëkkuwaay, te ñëpp xam nañ ndàmpaayu dëkkuwaay dafa am solo, ndaxte léegi réew mi ñëpp xam nañ ni jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu location dafa seer. Kon loolu bokk na ci suñuy jafe-jafe. Waaye ay la yéwén li ni kët ni jonn xam ni moo gën a jaaxal ñëpp, te boobu ba léegi li ñu ci wax mooy liggéeykat yi ñuy wax contractuel yi. Contractuel nag boo ko déggee mooy koo xamante ni contrat bu sax dàkk la am, wala contrat boo xamante ni dañ ko wutal àpp. Ñooñu nag dañoo gis état bi bi mu ñëwee am ñoo xamante ni seeni contrat jeex na, surtout fële ca ministère de l'agriculture, waaye renouveler wuñ ko. Te bu ñu laajee daanaka duñu am sax tontu bu mate pour xamal ñu lu tax mënuñu ko renouveler. Donc bokk na ci tamit suñu jafe-jafe, xam ngeen ni ministère secteur primaire ñoom ñoo ñu njëkk a yóbbu fële ca Diamniadio, mu nekk fu sori, mu nekk foo xamante ni daanaka ay la yoon condition de travail yi matewu ko, ndax dem beeg dikk bi jafe na, wàllu restauration bi jafe na. Loolu yëpp nag ñu di ko jànkoonteel. Dolli ci nag boo jëlee li ñuy wax mbirum logistique, suñu agent yi nekk ci àll bi pour ñu am ay jumtukaay pour def seen liggéey ci wàllu matériel bi ñuy liggéeyee ak li ñuy transporter, loolu yëpp ay jafe-jafe la. Daanaka daal ci gàttal bu ma doon tënk, loolu mooy suñuy jafe-jafe ñun liggéeykatu agriculture, pêche ak élevage, muy secteur primaire.
D'accord. Nga nekk syndicaliste di kaasal ay liggéeykat comme say moroom. Temps yi ñu nemmeeku ay vague de licenciement boo xam ni c'est une situation générale bu ñu nemmeeku ci réew mi. En tant que syndicaliste nag nga gisee licenciement yooyu nga xam ni am na un peu partout au Sénégal ci entreprise yu baree bari, même au niveau de l'administration de la fonction publique?
Waaw, dakkal bi ñuy dakkal liggéey yow, loolu ñun en tant que syndicaliste mënuñu ko rafetlu, ndaxte syndicaliste li nga xamante ni mooy liggéeyam mooy fexe ba jàppale liggéeykat bi pour ñu gën a ñoŋal, pour ñu gën a baaxal liggéeyam. Waaye lépp lu jëm ci arrêt de travail ñun mënuñu ko nangu, mënuñu ko rafetlu. Léegi nag gouvernement bu bees dafa am ay audit yu ñu ay càmbar yu ñu def ci wàllu bërëbu liggéeyukaay yi, am lu ñu gis, am ay décisions yu nga xamante ni xëy na ñu ngi koy jël. Waaye man damay wax ni lépp luñ ci mën a am dañ ko war a liggéey, war koo def ci xel ak ci dal, ndaxte mënuñoo méngale ñëpp, ndaxte situation bi am xëy na fële ca port ak poste du même situation bi moo am ci agriculture, pêche ak élevage. Kon lépp lu bépp cas bu mu ci mën a doon dañ ko war a teg ci table ji, xool la mu laaj, xam la mu yellool ak la mu méngool, ñu def ko. Waaye bu ñu jëlee ñëpp rek def leen ci benn saak, traité leen benn traitement, day gël góose, ndaxte dañuy dégg ñu naan recrutement politique, wala ñi nga xamante ne ay contractuels yi amuñu qualification wala amuñu compétence. Loolu nag dafa nekk ab perception, maanaam gisin wala déggin boo xamante ni méngoowul ak réalité, te état Gouvernement bi warta sukkandiku ci loolu. Li may ñun li ñuy sàkku mooy audit yi nga xamante ni def nañ ko, ñu toog ak organisation syndicale yi, becc audit yooyu ci table ji, waxtaan ci, wane ni bu ñu wanee ni ñii kat seen liggéey ay la yëwan, ay travailleurs fictifs la, ñun loolu duñ mën a ànd ci travailleur fictif. Waaye bu fekkente ni dañoo gis ni ñii am nañ fi solo, amal nañ njariñ entreprise yi, amal nañ njariñ réew mi, te seeni contrat dañ ko teg ci yoon, maanaam ay contrat en bonne et due forme la, ñun dañuy bëgg contrat yooyu ñu maintenir ko, ñu préserver ko, ndaxte gouvernement li ko war a yitteel mooy wut ay xëy, waaye du ay arrêté ay xëy.
Dañuy dégg problème mu salaire au niveau des ministères fii ci Sénégal, au niveau de l'administration, mais aussi licenciement yi nga xam ne bari na. Est-ce que loolu da ngeen koy dëggal, nekk na situation boo xam ne yéen a ngi koy dund, waaw wala déet?
Waaw, effectivement ñun loolu dañ koy dëggal, parce que boo jëlee fële ca ministère des mines, donte bokkuñu ci suñu intersyndical waaye ñoo bokk collectif, am nañ 44 contrat CDI yoo xamante ni CDI mooy contrat bu ñu warta bu amul àpp, te dakkal nañ ko. Kon xam nga ni loolu wàcc na yoon. Boo ñëwee tamit ci ministère de l'agriculture bi nga xamante ni moom laa gën a xam, am na fa ay contrat yoo xamante ne jeex na te état bi renouvelé wu ko. Am na fa tamit contrat yoo xamante ne dañ ko daan renouveler ci 10 weer wala 12 weer, dañ ko renouveler ci 6 weer, te loolu yëpp dafay nekk rek yóbbeet liggéeykat bi ci xel mu dalul ci wàllu avenir am. Donc boo ñëwee tamit ci wàllu salaire yi, am na ay jafe-jafe. Fonctionnaires yi ñu ngi leen di fay seeni salaire, waaye contractuels yi ba fii may waxee ak yéen, weer wii kat am nañ jafe-jafe, ndax tey la 10 fan ci weeru février waaye jotaguñ seen salaire. Loolu nag dañuy wax gouvernement pour mu gën a bàyyi xel ci loolu, ndaxte liggéeykat mënul toog ba weer wi dee, 10 fan ci weer wi te jotul kii. Donc li ñu mën a xam mooy situation bi nga xamante ni am na ci réew bi ci wàllu liggéeykat yi jafe na, jafe na, dafa laaj nag gouvernement bi am ci taxawaay bu mat sëkk, ndaxte bu ñuy wax am réew liggéey moo ko yor, te liggéey boobu ñun dañu jàpp ni administration moom moo ci ëpp doole pour jëmmal lii ñuy wax référentiel 2050 pour am ay résultats yi nga xamante ni régime bii bees bëgg na ko di ko sàkku te war koo am.
Voilà, mais Mor, dañu nemmeeku ni vague de licenciement yi, yéen syndicalistes yi da ngeen see noppi daal, toog di seetaan, sentiruñ leen bu baax a baax, parce que saa suñu xëyee ay liggéeykat ñu ngi ñàkk seen liggéey, comme ni nga ko waxee, ñuy dund injustice, parce que ku am CDI ñu xëy xëy dagg sa contrat, loolu dëppoowul ak yoon, mais dégguñ leen daal vraiment niñ leen war a déggee syndicalistes yi.
Waaw, loolu xam naa ab gis-gis la, waaye boo jëlee de en tout cas secteur primaire bi ma gën a xam, syndicat yi fa nekk ñu ngi góorgóorlu du bay seen waar ci tool bi. Ah, ñun de dañ ñu doon sax dañ ñu son sax reproché di ñu wax ni da ngeen a teel a wax, da ngeen a teel a yëngatu. Ñun de loolu lañ ñu doon wax. Ah, li ma mën a comprendre nag mooy xëy na jamono ju nekk ak la muy laaj, ndaxte boo amee gouvernement boo xamante ne dañ koy de door a fal, mënul ñëw rek toogagul nga sëkkatal ko ci ay jafe-jafe, sëkkatal ko ci ay revendication. Loolu xel mën na ko nangu. Looloo taxoon syndicat yi ni tekk, waaye du dellu ginnaaw, du doyadil, du tamit seetaan travailleurs yi. Régime bi nag defe naa ne may nañ ko temps, ndaxte boobaak léegi 6 weer, lépp lu ñuy wax levier état, muy assemblée nationale, muy budget, muy lépp loo xamante ne muy nomination yi ci poste stratégique yi, def nañ ko ba pare. Looloo tax fan yi gis ngeen ni lu jëm ci kuréelu syndicat yi ñu ngi yëngu. Ñun ñu ngi yëngu ba semaine bii di ñëw ay la yoon dinañ dem ci, dinañ soobu ci grève. Syndicat médecin yi le 18, le 17 tamit dinañ soobu ci grève. Te centrale syndicale yi nga xamante ni tamit ñoom it ñu ngi leen di soññ, parce que réew bu tolluwaan fii, centrale syndicale yi ñooy nekk ca kanam jiite xeex bi. Ay at a ngi nii nag li ñu seetlu mooy centrale syndicale yi tamit dañoo xaw a yolomal, xaw a bàyyeeku daal, te mu ngi leen di ñaax. Heureusement nag démb gis nañ ñu dajale seeni doole def benn appel, waaye war nañoo gën a baral jéego. Waaye syndicat de base yi, loo ci mën di dégg, ñoom seen taxawaay démb ak tey fañ nekkoon fa lañ nekk, en tout cas particulièrement nag secteur primaire bi nga xamante ni daanaka jafe-jafe liggéeykat yooyu ñun ñoo ëpp luñ ci wax, ñun ñoo ëpp luñ ci taxawaay, ndaxte daanaka man ak sama camarade bu ñuy wax Eze Dramé daanaka dañoo xaw a sax late Sàppi ci télé yi ngir jafe-jafe contractuel yooyu. Donc kon ñun li ñu mën a wax globalement mooy syndicat yi ñu ngi fi, li ñuy wax rek kii dawul dafa wuti doole.
Mor, kon nga wax ni am ngeen plan d'action. Est-ce que da ngeen a fas yéene def ay marche wala sitting, wala da ngeen di takk morceau yu xonk, wala da ngeen koy gën a méttil daal xeex bi, parce que boobaak léegi ngeen di yuuxu, mu mel ni autorité yi taxawuñ ci seeni jafe-jafe? Lan mooy plan d'action bi exactement?
Waaw, xeex bi nag loolu yëpp nga tudd dina ci am, xëy na sax leneen dina ci am lu dul loolu, ndax duñu wax lépp la ñu war a def. Waaye li ñuy wax rek mooy bu ñu sañoon ñun duñu yegg ci xeex, te lépp lu nga xamante ni war nañ koo def ngir bañ a yegg ci xeex def nañ ko. Dem nañ sax ba jokkoo ak le dialogue social muy Dianté, le président du dialogue social du Haut Conseil du dialogue social Dianté. Déposé nañ suñ préavis de grève, sumb nañ ay waxtaan, waaye dañoo gis ni le ministre de la fonction publique bi nga xamante ni mooy jëwriñ bi ñu jaboote liggéeykatu fonction publique yëpp, moom la ñuy joxañ baaraam, ndaxte moom bu indi woon ay tontu tey ci la nga xamante ni jébbal nañ ko muy ay préavis de grève, te xam ni war ma rek ak li ñuy wax courtoisie waroon na tax mu tontu, defu ko. Gannaaw ba mu jëlee engagement waxoon ni dana dalal, dana indi ay tontu ci suñu jàmbat, loolu yëpp defu ko. 9 weer daanaka ñaari waxtaan yi mu seex ak ñun ay la yoon dara topp ca maanaam ci ay décision wala ay actes yu mu posé. Kon loolu nag moo tax ñun ñu xam ni comme soofantal la, comme ñàkk a wekk la ak ñàkk worma ak ñàkk a jox cër ak gëdd lii ñuy wax liggéeykat yi secteur primaire yi, dañoo jël nag ñun suñu responsabilité soobu ci grève à partir du 17. Le 17 bii ñu jëm, muy altine bii ñu jëm, danañ def ndaje mu mag ñu koy wax assemblée générale, dajale suñuy liggéeykat, ñaax leen, soññ leen pour ñu gën a takku taxaw pour lii nga xamante ni mooy gouvernement bi diglante ne ko ñun mu respecté ko. Waaye duñ cee yem, danañ takk ay morceau yu xonk ci altine boobu, danañ ko takk ca talaata ja. May wax rek ni altine bu 10 heures jotee dinañ dakkal liggéey fépp ci secteur primaire bi, waaye àllarba, alxamis ak ajuma danañ dakkal liggéey bi ba nga xamante ni dana indi nag ay gàllankoor yu ay jafe-jafe yu jéggi dayoo ci secteur primaire. Dana dakkal liggéey fépp ci Sénégal nag, du yam rek Dakar, mais ci région yëpp nañ ko dakkal ngir wax gouvernement bi mettre ko devant ses responsabilités pour que la nga xamante ni warloo na ko ak travailleurs yi muy wekk ak warma ak respect, ëbbi ay waxtaan, doxal ay jéego pour que li nga xamante ni mooy suñuy jafe-jafe ñu indi ci ay saafara ci nu mu gën a gaawee.
Boobaak léegi am ngeen ku waxtaan ak yéen ci autorité yu bees yi wala?
Waaw, loolu tamit dañ koy ñaawlu. Daanaka weer a ngi nii déposé nañ suñu préavis de grève. Jëwriñ ji nga xamante ni moo ci mën a indi tontu, moo ci war a indi tontu, muy le ministre de la fonction publique Olivier Boucal, indi wu ci tontu. À part daal ba buboom yi nga xamante ni mooy le ministre de l' agriculture woo nañu, waaye daanaka woo boobu wax la waxi kese la, waaye jurul benn benn njariñ. Li ñu mën a wax nag mooy Olivier Boucal bi may doog a toog séq na ak ñun ak G7 ak syndicat yi gën a am doole ci Sénégal waxtaan. Defoon na ko, ñu rafetlu woon ko, mu waxoon ne dina dajawaat ak ñun waxtaan, ku ne secteur bu ne nga indi say jafe-jafe, détaillé ko pour mu gën koo comprendre. Loolu tamit defoon na ko, waaye ay la yéwén ca ndaje moomu dafa jëloon engagement boo xamante ni engagement wu ci benn weer la toll woon. Benn weer la waxoon ne nañ ko may mu waxtaan ak jëwriñ bi yor gafaka réew mi, waxtaan ak suñuy ministre muy agriculture, pêche ak élevage, dana indi tontu. Tontu boobu dana neex wala dana naqari, waaye dana indi tontu parce que gis na ni lii ñuy laaj yelloo nañ ko, ay revendications yi légitime la. Ay la yéwén booba léegi nag daanaka 5 weer léegi mu dox ci wala 4 weer, indiwul tontu, indiwul lay, waxul engagement yi mu jëloon, defu ci dara, ba ñu déposé préavis de grève te gisuñu benn tontu bu mu indi. Loolu nag dañu jàpp ni li ñu war a jubbanti, comme jub jubal jubbanti la ñu wax, loolu dafa bokk ci li ñu war a jubbanti, mooy ñu respecté, jox worma, jox cër organisation syndicale bu mu mënti doon, waaye rek ñu bañ koo yemale ci respecté ñi bàyyi ñële. Loolu li muy jur mooy travailleurs yi gis seen bopp radicalisé wu, dem ci soobu ci grève, te bu ñu sooboo ci grève lay yàqu ak lay tooy ci réew mi rek lay dal, ci askan wi lay dal.
Mor Diouf, maa ngi lay remercier en tout cas bu baax a baax ci sa disponibilité, Mor Diouf.
Maa ngi lay sant di leen gërëm, di gërëm seeni auditeur ak seeni auditrices.
May fàttali ni Mor Diouf, yow yaay coordonnateur de l'intersyndicale des travailleurs du secteur primaire. Jërëjëf ci sa disponibilité.
Jërëjëf, ñu yendoog jàmm.